Ñoo xamante ne nii ñuy jooy ni dëkk bi dafa métti, yokkute courant bi, dund bi yokku nañ ko. Léegi yow, nan nga gisee mandat Macky Sall boobu ba tey ak wàllum coowul troisième mandat bi aussi? Macky day toogaat wala day dem?
Xam nga, Yàlla mooy fale, Yàlla mooy folle. Man li ma bañ ci perturber réew, li ma bañ mooy doomu aadama yi perturber réew, di indi fitna. La waykat ba wax ne yee fitna, man ku yee fitna laa bañ. Macky Sall balaa moo doon président laa ko gis, wax ko ko, mu toog 2 at ak 3 weer, xaw ma 2 at ak 4 weer doog a doon président. Xanaa kon Yàlla may na ma bokk tuuti, waaw, dégg nga, xanaa kon Yàlla may na ma astu fa Yàlla def ñu toog 2 at ak 3 weer, xaw ma 2 at ak 4 weer, muy doog a doon président ba ma ko waxoon. Sant Yàlla. Réew mi nag, man mii maa gën a xam metti bi. Waaw, man mii ci sama bopp maa gën a xam metti réew bi. Man mii maa ko gën a xam. Man mi amut borom kër, samay waajur génn nañu àddina, aw ma kenn ku may may saako ceeb wala kenn ku may may diw 20 litres diwlin. Maa gën a xam métit bi, xam naa métit bi, te ñi ma dëkkal xam nañu métitu jamono. Yokkum courant bi yëg nañ ko, yokkum ndox mi yëg nañ ko, ñàkk dépasse bi mi ngi fi, amuñu kenn ku ñu investir. Su nekkuloon lampe bi ma def sama buntu kër gi, buntu kër gi dana lëndëm, mbedd bi dina ñuul kukk. Réew mi moom, ku la wax ne mettiwut dalay nax. Am na si ñoo xam ne nag mettiwul ci ñoom, ñi nekk ci gouvernement bi, réew mi mettiwul ci ñoom, ndax ñu ngi gis millions yi ak milliards yi. Waaye ñun ñii de, ñun ndóol yi, xam nañ ne réew mi metti na vraiment, te amuñu kenn ku ñu jàppale, xanaa ñu gis ko Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñi nga xam ne Yàlla may na leen milliards, nañu geestu seen dëkkandoo yi luñ ci man, ndax bu fekkonte ne booy dee da nga yóbbu immeuble, kon ñu mën a xëccoo. Bu fekkonte ne booy dee da ngay yóbbu ab château, ñu mën a wax. Bu nekkoon da nga yóbbu benn almet sax nga mën a wax, waaye ginnaaw doo yóbbu dara, ah, li ngay liggéey mooy dimbale fa nga dëkk, di seet ñi nga xam ne amuñu nga di leen dimbale. Xel koom gii rek la fa nekk, ñu bari woon nañ cee mën a jaamu Yàlla. Am na ay taalibe yoo xam ne ci Yàlla rek la ñuy dund suba ak ngoon, génn ñu demuñu fenn, war nañoo mën a dem di fa yóbbu ay berne. Loolu dafa am solo. Man fan yëpp laa fa jóge, barki démb dong laa jóge xel koom. Wax dëgg Yàlla, la ma am yóbbul naa leen ko, waaye sama xol bi dafa tooy, ndax bu ma sañoon dama fa yóbbu ay nag ak i xar, dugg ci waañ bi, toggal taalibe yi jox leen, ndax ñooy yore réew mi ëllëg, ñoo aar réew mi, ndax bis bu nekk ñu ngi ci Alxuraan ji. Am na loo xam ne moom troisième mandat bi moom, ah, wax dëgg Yàlla, nekkul ne Macky Sall daf maa teral ba tax ma di ko waxal loo xam ne gisuma. Gis nga photo bii, ca laa gëj a gis Macky Sall. Photo bii ca laa gëj a gis Macky Sall ba tey, ca Saint-Lazare. Maa ngi nii, gis nga ma ni ma meloon, gis nga ko, Macky Sall la ngi nii, ca laa gëj a gis Macky Sall. Woowu ma, recevoir ma, mayu ma oto, mayu ma kër, boolewu ma ku ma may oto, boolewu ma ku ma may kër, lijjantiwu ma sax. Waaye ñu ànd ak Yàlla ma ñu àndaloon rek, bañ koy ba ñu Yàlla di won ne ah, moom mii mooy dooni quatrième président. Toroxal gi ko Ablaye Wade toroxaloon, nangu passeport am, ne ko du génn dëkk bi, ci la ñu mer ba futt, ne lu tax mu koy def loolu, dàq na ko kay, na ko bàyyi jàmmam, waaye wartat nangu passeport am. Far Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, won ma ni kii kat moo koy déjjati ji foofu mu nekk. Troisième mandat moom, incha allahu rabbi, bu ma nit ñi nag ŋàññi, bu ma kenn saaga, bu ma kenn wax dara, waaye incha allahu rabbi dina am troisième mandat. Ci li ma gisagum, xaw ma nag ndax des na, des na, mi ngi doog a faluwaat, waaye am naa ci yaakaar. Nekkul na nag daf maa may lenn ba ma di ko waxal lenn, waaye lu ma gis la, ndax avant ñu tëj Khalifa Sall, Damaa gis Khalifa Sall dem kër Macky Sall, fekk Marème Faye Sall toog ak Macky, uuf seen ñetti kees, benn kees bu ne mandat la. Foofu laa teg ne dina am troisième mandat. Kees bu ne mandat la. Su nekkoon benn kees, ndax Abdou Diouf bi muy wàcc, dama leen ne gis naa Abdou Diouf yore benn kees di wàcc escalier yi, day wàcc. Sama dëkkandoo ba ma dëkkaloon ne ma du dëgg. Ma waatal ko ci barke yonent bi ne incha Allahu rabbi, boobu kenn waxaguma sax, kenn dégg ma, xalaatu moom sax damay wax. Ñu ne ma dina wàcc, man leen Abdou Diouf lay wàcc. Abdou Diouf wàcc, Abdoulaye Wade toog. Mais Marème Faye Sall, Macky Sall, ñoom ñaar ñii keneen raxu leen, laa gis ñu yore ñetti kees. Khalifa Sall ñëw fel ñaari kees mu dugg ci pax mi, ñu dese benn kees, daal di uuf seen benn kees. Am naa yaakaar ne Macky Sall dina am troisième mandat.
Te dina ko gañe.
Am naa ci yaakaar ci Yàlla sama borom mi ma woon ñetti kees yi, parce que ñetti kees yi ñetti mandat la. Mayuma nag kër, mayuma oto yóbbu, mayu ñu ma billet Màkka bi gën a ndaw, mayu ñu ma ceeb, mayu ñu ma diw, waaye li ma gis rek laay wax. Wax dëgg Yàlla, ba mu juddoo ba tey maa ngi doog a voté. Daaw élection yi maa ngi doog a voté, te damaa xamoon ne Macky gañe rek moo tax ma sànnil ko carte, ndax ñu ngi liggéey. Ñun ku liggéey ci réew mi rek, kuy jëmalee suñu réew kanam rek la ñu àndal, te Macky ngi liggéey. Mënoon nag am benn mandat rek def li ñëpp bëgg, waaye mu ngi góorgóorlu. Boo génnee fii di dem Touba taliya, nga xam ne Macky Sall liggéey na. Xëy na nag dund bee métti, métti na moom. Xanaa mu gën a góorgóorlu rek, dimbale askan wi, te xam ne moom la fi Yàlla teg, fay am solo.